Di julli ci yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte di àndaat ak yéen ci nga xam ne yàgg nañu fi di fi ànd ak yéen. Ëttub Seex Mouhamadou Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, ñu gën koo xam ci Serigne Modou Bousso Dieng. Kenn nag ci jàmbaaram yi, Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou, ñu ñëw comme ni ñu daan ñëwee rek, fekk ko muy dundale bés bi ni mu ko daan dundale ak ni mu ko daan àndal. Sëñ bi mu boolewaat ñu ci ñu daan boole, ñu yàgg ànd ak moom, mu ñuy jox li ñuy soxla ci xol bu yaatu, ci xol bu sedd. Sëriñ Maam Góor Diop, ginnaaw bi ñu leen ñëwee ziar la, nu ngeen dundee bisu Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou fii ci ëttu Serigne Bassirou?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Site Timis TV, noo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di am ci yéen mbégte ci teewaay bi ngeen teew ci kër gi. Yàgg ngeen ko teewee, Yàlla ngeen ko gën a yàgg teewee. Ñoo ngi ñaan site bi Yàlla gën koo yaatal, gën ko yokk ba li ngeen ci yéen lépp ci yoon Sëñ Tuubaa ngeen àggale ko. Bis bi day nañ koy dundee mooy nañ ko daan dunde rek, mooy dajaloo fi, mooy dajaloo fi di jàngal Alxuraan, di jàng xasida, di def istixfaar, moo di teral gan ñi ci ay bernde. Lépp loo xamante ni bi daal luy teral gan la, luy defar bis bi la, bis bi danañ ko def ci kër sëñ Bassirou Mbacke sëñ Modou. Sëñ Bass nag mooy doomu sëñ Modou Bousso Dieng, moom la ñuy wax sëñ Bass Ñaaxeen, mu dëkk fii ci ginnaaw tëli bi, doon koo xam ne ku sëriñ bi doyloo woon la, ku sëriñ bi wóolu woon la, moo taxoon mu beral ko fii. Waaye nag yaakaar naa lépp li taxoon mu indi woon ko fii tey gis na ko. Fa tabaarakallaa, mbooloo mi bari na, wax dëgg Yàlla am na yërmaande ci doomu aadama yi, ku bëgg doomu aadama yi la. Waaw, moom daal mooy bis bi.
Loolu ñu mën a fàttali sëñ Modou Moustapha Falilou.
Waaw, sëñ Modou Moussa Fallou, ginnaaw bu sant Yàlla julli ci sallallahu alayhi wasallam, li ci mën a fàttali moom mooy sëñ Modou moom nit la woon koo xamante ni bii doomi Sëriñ Fallu la woon, yoo xamante ni bii dafa féete woon Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu dafa ko loo xam ne defalu kenn, ndax la demoon ci moom ba muy dem da ko bàyyi, mooy na am moo am, lu mu am du am, lu mu ñaan Yàlla def ko. Loolu sëñ Fallu bàyyi woon na ko, waaye nag loolu la ko waral mooy da koo liggéeyal ci ànd ak moom ci liggéey jumaa ji ba jumaa ji mat. Sëriñ Fallu ne ko seeti sooray bu la gënal ma jox la ko, mu ne ko bi féete yow laa bëgg, mu jox mu tuddee ko bi féete, mu jox féetal ko féete moom. Kooku mooy sëñ Modou Bousso Dieng. Moo sañ ci ay dëkk yi tamit yu bare bare yu fasanti ko yoo xam ne benn dëkk bu ne def na fa forage, def na fa dispensaire. War naa ma juróomi dëkk yoo xam ne benn bu ne ba ci xayri yi nga nekk def na forage, def fa dispensaire, de yóbbu nañu bare bare Makka, defar na ay juma, tabax na ay jàkka. Kooku mooy sëñ Modou Bousso Dieng.
Tey boo amoon loo ñuy mën a dénk taalibe yi ak fàttali leen ko, lan lay doon?
Waaw, taalibe yi day fi liñ leen dénk ci sëñ Modou Bousso Dieng mooy ñu xool ci moom te roy ci moom, ndax nit la woon koo xamante ni bii nitu njëriñ la woon daal. Taalibe yi nag daa war a góorgóorlu ba sëriñ tànkam bu mënta àgg fu mu teg mu teg fa rek. Loolu la ñuy dénk taalibe yi, ñu góorgóorlu ci ak taalibe, te fonk taalibe, te xam ne taalibe dara melut ne moom. Sëriñ bi rek la, sëriñ bi donc moom Cheikh Fall la rawee ah fonk taalibe. Kon daal si taalibe maa leen dénk kenn ku ne nga fonk sëriñ bi te jàpp ko te wóolu ko te doyloo ko ngir Yàlla jëm sëñ Tuubaa.
Sëñ Bass, loo ñu ci mën a wax moom?
Sëñ Bass moom nit la koo xam ne kii kooku sëñ Basiru moom sëñ Modou Bousso Dieng, moom soxna Aminta Mbacke, moom soxna Mariam sëñ Mbacke Mad, moom sëñ Mbacke Madina, sët la sëñ Mbacke Madina, soxna Aminta di waajuram, muy sët ci sëñ Modou Awa Balla, di sët ci sëñ Fallu, di sët ci sëñ Ndaam Abdourahmane. Kon day mel ne mi ngi ci kër yëpp, mi ngi ci moom, ma nga Daaru Musi, ma nga Daaru Xudoos, mi ngi kër sëñ Fallu, ma nga fépp rek. Maanaam daa ma wax ne kookee foo man dem fekk fa sëñ Bass. Waaw, même ceene ba boo dem fekk fa sëñ Bass. Kooku mooy sëñ Basiru, nit koo xamante ni bii ni nga ko fekk tey rek noonu ko fekk suba, lu mu am joxe, du merloo kenn, dimbali doomu aadama la ko fa Yàlla indee. Jàng Alxuraan xase, boo ñëwee fekk sëñ Bass mu yor kurus, mi ngi Alxuraan, amul lu muy wax ak doomu aadama lu wax Yàlla. Kooku mooy sëñ Basiru.
Looy tàggoo?
Maay tàggoo di la sant di la gërëm ci teewaay bi nga fi teew te saa yoo fi teewee wax dëgg Yàlla ñu bëgg ci yow, ndax da nga fiy jëlee loo xamante ni bii ñun ñëpp dinañ ci kontaan. Ñoo ngi lay ñaanal daal Yàlla suñu borom gën laa jàppale ba nga dem ba am seen bopp. Ñoo ngi koy ñaan ci barke borom bis bi, attan na ko te mën na ko. Ñoo ngi sant site bi, di leen ñaanal xéwal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ak mucc, barke sëñ Basiru.
Amiin amiin, jërëjëf.
Waaw.